Fii nag bari na nu ñu koy waaje. Wax dëgg koñ boo gisit am na ñoo xam ne ñu nga fay def safar. Ñii def nañu ba pare, ñii defaguñu, ñii tey la ñuy def, ñii suba, noonu la ñu koy defee bu bés bi agsi.
18 safar bi daal dinay jub si, xol yi, xel yi ak xalaat yépp wuti ca bërëbu Touba. Taalibe yi nag ku ci nekk ak na ngay waajalee.
Màggal gi nun ko waaje rek xeeb nañ ko, dara desut. Ñi mani nag a ngi defi nag ren, xale yi dañoo dem ba jàll sax ci ay gileem. Ñi mani ginaar ñi ngi defi ginaar, ñi mani béy di defi béy, ñi mani xar di defi xar. Ndox ak si ak café nag moom kenn jëndatu ko fi. Fii ci Dakar ku fi jëndub añ rek dalaa neex. Barke Serigne Touba. Te lépp nag borom màggal gi ki julli woon ci géej gi rek moo ko waral. Sunu yaakaar tey ak ëllëg bàyyiwunu dara, noo ngi nag fas yéene it di waaj leneen lu nu yóbbu Touba. Di ko ñaan Yàlla ak borom màggal gi lu leew lu barkeel loo xam ne buñ ko joxee sëriñ bi mu nungul nu ko.
Ca Sandaga su dee ñenn ci taalibe yi dañoo jublu ci wàcce kaamil yi comme na ko Serigne Saliou daan diglee, ña ca des ñu nga yëkkati xasida yi.
Incha allah màggal gi moom bu saa yu ñu wanee gannaaw bés bi rek commencé waat nañu waajtaay, waaye première safar ci la ñuy commencé kaamil yi. Ndax Sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu dafa waxoon ne képp ku ne ku ko man nga jàng ñetti kaamil, boo ko mën nga jàngalu ko.
Ñu ngi koy waajal ci njàngum Alxuraan ak xasida ci réew mi ak bitim réew ak fu ab julit nekk, rawat na murit Sëñ Bamba yi yëpp ñu ngi koy waajal ci njàngum Alxuraan ak xasida ak bernde, ni ko Sëñ Sidi Muxtaar yàlla na fi yàgg lool te wér ni mu ko santaane. Magal gi nu mu meloon daaw dina ne mel nu ko ëpp ren, day gën a yokku ndax mbiram ca kanam rek la jëm. Bu nu ko Yàlla may ak jàmm, xam naa ne altine incha allah boog nañoo dem. Nu ngi koy ñaan suñu borom tabaaraka taala ba lu suñu borom dogal nag incha allah.
Ndaw si doon ab jaaykatu jus ak fruits ca Sandaga di waajal bernde yi.
Loo bëgg a dem ci yoonu Yàlla, boo gisee ku la ci jëmale da ngay ànd ak moom. Lépp lu ñu am ci wàcc yu baax baax, suñuy fruits, suñuy ndox, suñuy boisson, suñuy lépp matale ngañ ko ngir def suñuy jasneer yu baax, def ko suñuy grand mbubb ngir santale Serigne Touba bésam bu tedd bi, ngir ànd ak moom ci màggalam gi, du ci sàqu lu dul ngërëmam rek.
Màggalug Tuuba bu ren ji nag ku ci nekk di waajal ca la muy yëngu. Waxambaane bii moom day wër di jaay.
Mbirum Sëñ Tuubaa moom daa nekk loo xamante ni amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon ñun moom ay ndaw lañ, dañuy wut, xëy na demeegul noonu, mais ñi ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, ndax saa bu ñu xëyee rek mu ñuy xéewalee li nga xamante ni dinañ ko ci mën a liggéeyal tamit faj suñu soxla. Lépp lu ñu am daal rek ñun Sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal, parce que ay murid lañ tey dëkk Touba.
Muy xamle ni samedi bii di jub si ca lay wàcc ngir dem ca Touba.
Ñoo ngi waaj nag incha allahu rabbi. Maa ngi jàpp ni samedi bu soobee suñu borom bëgg naa mu fekk ma Touba.
Naam sax ñu ci bari commencé nañu tegu ci yoon bi ngir màggal yi, ba tax ñu ñaax dawalkat yi ngir ñu tey te farlu ci yoon bi.
Maa ngi lancé bu baax a baax nit ñi ñu dem màggal ci jàmm, ànd ak dal, ànd ak tey, surtout ma chauffeur yi ñuy daw ndànk di dal ndànk ci tali bi ngir yóbbu ñëpp ñu xamante ni màggal gi daal moo ñu tax a jóg, ñu def ko mbiri Sëriñ Bamba rek te Yàlla tax.
Di ñaanal ñëpp nag ñu fekk ko ak jàmm te dem ci ak jàmm, dellusi ci ak jàmm, te bépp tuyaaba buñ ci séentu ñu amee ko nu kaw a njot, suñu borom tasaare ko ci réew mi yëpp ak réewu jullit yëpp ci barke alxuraan, barke Sëriñ Saliou Mbacké.
18 safar nag at bu ne ñu koy fàttaliku ba Serigne Touba demee exil ca réewum Gabon ngir liggéeyal boroomam. Jullit yépp rawatina murit yi fas yéene tegu ci yoonu Touba, ñu nar ko amal ci àllarba bi jub si.